Taxawee ak bu rukkooyee ak bu sujjootee ak bu toogee, lu ci nekk lan mooy njëriñam? Ibrahima Sy.
C'est très très bien, am na njëriñ lool, waaw. Julli, waxtu woo xamee ni nit ki jàpp na, jàpp dañu wax ne ndox mu soppikuwul ci meloom, soppikuwul ci xet, soppikuwul ci cafka, ndax li ñuy wax rawxaaniya dafa nekk ci ndox, maanaam barke boo xam ne dafay xëcc leer. Mu mel ne su ñu nee électricité, xam nga am na bon conducteur ak mauvais conducteur. Bon conducteur bi mooy gën a gaaw a yóbbu électricité bi. Naka noonu ndox mi ngay jàppee, cër yi nga ciy raxas, ndax cër bu nekk ak rawxaaniyaam, ndox ci boppam bu dara soppikuwul ci moom am rawxaaniya. Nga jàpp ci ni ñu ko sante, daf lay disposé pour nga mën a ubbiku ba leeri julli mën a dugg ci yow. Nga xam ne kon ubbi nañ la bunt boo xam ne li ci des yow moo nga dugg, yaay xam nag na ngay duggee ci sa kaw, ni nga ko teewloo ak ni nga gaawtoo wala ni nga ko ñàkk fonke wala ni nga ñàkk xamee luy julli. Bi nga jubloo penku bi, allahu akbar ji mooy consacré sa engagement, wane ne yow signé nga ak Yàlla contrat boo xam ne moomatoo dara, ni ma ko waxee woon sànq, ci sa bopp, du say bët, du sa benn ci sa sens yi, du ci benn boo moomati mu nga war ko jëfandikoo ci àdduna, di déglu lu ñuy wax ci àdduna, wala ngay dara di la xeeñ koloñ, wala dara nga di ko bantu, wala di xool leneen lu jëm ci àdduna, wala sa tànk bi, wala sa benn cër yëngu jëm ci fab dara wala def dara. Ndax loolu lépp loo ko ci def dañu ne sàcc nga, ndax li nga joxoon suñu borom ba noppi ba mel na ñu signé ko, nga am loo ca sàcc, loo ca wàññi, dootu dox. Bi nga taxawee nag léegi, alquran ngay jàng, fatiha. Li tax mu nekk farata ci rakka bu nekk, ñaan gi ci nekk, suñu borom tabaraka wa taala dafa ne fatiha dama ko sédd ak jaam bi. Bu ne alhamdulillahi rabbil alamin, mu wane ne mi ngi may sant, yaa ngi wax louange à Dieu, maître des mondes. Rahmaani rahimi, maliki yawmi diin, yépp yaa ngi kañ suñu borom. Nga ne ko nag iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, yow rek la ñuy jaamu, yow rek la ñuy dimbandikoo. Kon boobu yéen ñaar a ko bokk, ndax wan nga suñu borom ne ko yow laay dimbandikoo, yow rek laa yaakaar, wàcc naa lépp, ci yow laa séenu lépp lu mu doon. Nga ne ko léegi Yàlla ak yow yéen a bokk loolu. Nga dikk ci ihdina siraatal mustaqim, suñu borom nag ma teg ci yoon wu jub wi, yow rek a ko moom. Yoon wu jub woowu doon naa ko misaal démb, dafay gudd waaye mooy tax a mucc. Ci gàttal, bu safara nekkoon fii, safara nekk fii, digg bi, ci digg bi nga xam ne lu équidistant la moom, rëdd woowu ci digg bi ak safara su ci nekk, nga xam ne kon na mu gën a soree safara wi àgg na fa te du jege wi, na mu gën a soree wi, na mu gën a soree wi, nga xam ne rëdd woowu boo ko toppee mooy siraatul mustaqim bi, ci nga xam ne ni nga nattee sa jëf yépp ak sa jikko yépp ci sharia mu tolloog loolu, muy siraatul mustaqim boo xam ne boo ko jàddee jëm ci càmmooñ lakk, boo ko jàddee jëm ci ndeyjoor lakk. Ngay ñaan suñu borom nag rëdd woowu nga xam ne benn tàngaay du fa àgg, maanaam muy yoon woo xam ne boo ca jaaree ba àgg, dara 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 luy mbugal, dara luy xisaab, dara luy fitna du la dal. Ngay ñaan suñu borom nag léegi mu jaaral la ci yoon woowu, moom mi am kàttan te yow amuloo kàttan goo mën a jaarale sa bopp ci loolu. Loolu moo tax muy farata ci julli, ñaan googu ngay ñaanal sa bopp te mooy li gën jaar ci yoonu siraatul mustaqim. Mu mel ne que da ngay insister nag ci yoon woowu, yoon wu jub woowu, siraatal lazina an'amta alayhim, yoonu ñi nga xam ne xéewal nga leen xéewal yu màggee, mu yoon woowu laay ñaan nga jaarale ba ghayril maghdubi alayhim wala daalliina, muy ñoo xam ne doo leen mere mukk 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 te duñu réer mukk. Moo tax rakka bu nekk farata la ci nga jàng fatiha, ndax nit ki julli déeyaaleeg suñu borom la, ngeen am entretien. Léegi déglootoo leneen, xoolatoo lenn, gisatoo dara, moom rek nga jublu. Léegi nag nga di ko ñaan ak sa lépp, nga xam ne teewlu bi ngay teewlu leeri julli gi nga xam ne mooy dugg si, day sa cër bu ne daf ci am cëram, am na ca wàllam, ba nga xam ne sa karaw yaram yi sax bu ci daf ci am wàllam. Taxawaay bi nga taxaw, yaa ngi taxaw nga teewlu màggaayu suñu borom gi, rëyaay bi, diisaay bi, mu mel ne daf lay écraser. Ngay jàng alxuraan di nga xam ne moom moo ko njëkk a jàng, nga xam ne waxam la, du luñ bind. Le Coran est incréé, c'est la parole incréée de Dieu. Ci suuf ci julli, di julli di sujjóot. Moo tax mu ne bu ngeen sujjóotee na ngeen farlu ci ñaan, ndax boo jegee suñu borom tabaraka wa taala ci la fa la ñaan gën a nangoo. Mu ne ngeen farlu ci ñaan bu ngeen këppee seen jë. Nga dellu siwaat toog, ndax jataay bi dafay teqale li ngay delluwaat, ndax doomu aadama dañ ko bindee noo xam ne def defaat day tax mu tàmm, def defaat day tax mu tàmm. Nga répété sujjóot bi, ndax defoon nga ko bu njëkk, Góorgóorlu ci jéem a teewlu, boo delluwaatee léegi da ngay gën a mën a teewlu. Te bi nga teqalee ñaari sujjóot ñi toog, jataay bi nga toog di taaya, yaa ngi màggal suñu borom di ko sellal, ndax bi nga ne attaxiyaatu lillaahi, baat yi gën a sell, nuyu yi gën a sell, kàddu yi gën a màgg, Yàlla dong nga ko moom. Zakiyaatu lillaahi, li gën a rafet, gën a mat, gën a barkeel, gën a yëkkatiku, ci Yàlla dong la dellu, te ku ci am dara moo la ko jox. At tayibaatu salawaatu lillaahi ba ba mu jeex. Nga ne assalaamu aleyka ayyuha nabi, nga walbatiku jublu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax lu ko waral santaane yi Yàlla santaane yépp moo ko jox bindeef yi. Ndax damay bañ a guddal lool, dégg nga.
Léegi am na sëñ.
Ma continuer. Waaw, ndax julli moo gën a màgg ci jaamu yépp, ndax fa ko suñu borom joxe yonent bi sallam, Sidina Jibril àgg fa, mënu fa àgg. Mooy ca xasiratul qudsi bi nga xamee ne suñu borom tabaraka wa taala yonent bi dikk na ba nekk xaaba xawsayni, maanaam bu nu amee arc, buum gi ko yeew nii, yeew fii, yeew fii, xam nga ne cercle la ñu séddale ci digg bi. Léegi cercle bi nga xam ne moo représenté lépp lu ñu bind, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci Laylatul mi'raaj yi weesu na ko ba agsi ci buum gi nga xam ne li des mooy ki bind lépp. Foofu mu dal di wéet, wéet goo xam ne yëg ak wéet ak tiit, ndax doomu aadama ju juddoo ci suuf, màggee ci suuf, dem ba foofu nga xam ne benn mbindeef mënu fa àgg, Jibril mënu fa àgg, Mikaayil, Israël, Israfil, keneen mënu fa àgg lu dul moom. Mu yëg wéet goo xam ne tiital na xolam. Suñu borom pour dalal xolam dal di wax kàddu mu mel ne baatu Sidina Abubakar mi mu gënoon a bëgg, gën koo mën a wéttalikoo ci nit ñi, nga xam ne newoon na bu ma doon am xarit, Abubakar mooy sama xarit, waaye Abubakar kon sama mbokk la ci diine. Mu dégg baat boobu ne qif yaa Muhammadu inna rabbaka yusalli, Muhammad taxawal, sa borom day julli, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Julli googu mu ngi mel ne yow nit koo fonk di ñëw dikk ba jub sa kër, ngay defaraat sa kër, defaraat sa lal, randal bant yi, randal yi yépp, ngir bu agsee dara du ko fakkatal, dara du ko kii. Suñu borom tabaraka wa taala ci julli googu dalal fitu yonent bi, miin loo ko xaat mbir yépp, mu miin pays bi ak xadara bi ba mel ni mosu faa jóg, dal di agsi. Bi mu dikkee foofa lañ ko joxee julli. Teewul nag gannaaw suñu borom dafay yónni nit ci nit ñi, ndax bu fi yónni woon malaayika duñ ko mën a roy ci lenn, te la muy mën duñ ko mën, te kon daanu am lay. Mu yónni doomu aadama boo xam ne li mu def ci moom xajul ci malaayika, xajul ci asamaan yi, xajul ci suuf yi, xajul fenn. Mu def ko ci moom, mu ñëw wàcc ba tolloog mbindeef yi, boo ko dompee mu metti, bu xiifee metitlu, bu maree metitlu, li nit ñi mënul mënu ko, tolloog ñoom kàttan ci zahir ba nga xam ne dañ koy mën a roy lépp. Mu sëy lu dul ngir jàngale nañuy sëyee, di lekk ngir jàngale nañuy lekke, di naan ngir jàngale nañuy naane, lu metti di ko dal mu di ko muñ ngir jàngale muñ, ba lépp li muy jeex. Nga xam ne bu suñu borom yónnee woon malaayika du man loolu, te kon duñu mën a jaxasoo ak moom, ba dañ am nekk nature bu tranchante ba nga xam ne duñ ko jege, duñ ko mën a.